Ablaye Dieye ak ñi ci ginnaawam ñëpp. Pape Seye, c'est normal, il faut mu demee noonu mook Badou, parce que dafa am lu ñu dund ak grand bi. Man grand bi, Yàlla dafa defoon ma xam ci moom lu bari, mais lépp lu baax la, parce que à partir de 11 heures ci guddi ba 2 heures du matin dañ daan nekk, muy sonn ci nit ñi ba pare sonn ci mouvement Ablaye Dieye bii. Ñu koroog bi mu ko njëkkee lancé casino, koroog nga xam ne lépp baax na, parce que ñi téye kees ñëpp la indi koroog jébbal la ko. Muy nit koo xamante ni lii salle bi ngeen ko tuddee saalu waxtaan la ak defar, te moom ci loolu la doon dox. Donc salle bi dafa wuyu borom. Nit ku baax, nit koo xamante ni boo ko joxaan 100 000 mu mayee ko bala moo àgg këram, ñëw lépp Awa Fall 5000 wala mun ko wàccal lijjanti dépasse suba. Ci moom laa ko gisee. Man mi dund nañu benn guddi mu am si kum ma yónni lépp ko 5000 francs pour dépasse, ma ñëw jox ko ko mu bëgg, ñu commencé attaaya, nit ñëw yegg si kaw wax benn problème, mu jox ko 5000 bi, wàccaat ni waa man fu ma jëm suba. Mais avant muy tëdd, borom bi ñëw def intervention, indil ko 10 000 foofu ñu toog. Yal na Yàlla yokk leeram. Yow it nga bàyyi xel si doomam yi, parce que ñu jigéen ñi sëyaguñu, ay xale lañu, ku góor kii toog moom it liggéeyagul, te ay responsabilité seen ginnaaw.
Laye Dieye, yaay gor, yow mi yaa def lu baax, yaa xam lu baax. Ñun amuñu ku dul Madiop, gisuñu ku dul Madiop, ñun xamuñu ku dul Madiop. Muy gor nag, ànd ak ñun, lu ma am bokk na ko ñun. Lekkul dara ban, loo ko jox jox nan ko, loo ko joxul jox nan ko. Ñun nag amul lu dul salle bi. Yéen mbokki Madiop ak ñi bëgg Madiop ak ñi ànd ak Madiop, tey bu Madiop doon dem guerre, ñun ñooy jiitu. Acca lay mii guerre la jëm, damaa bëgg ñun ñëpp ñu jiitu. Wasalaam.
Dama ne ko Madiop, ba ñu jógee si dëkk la tukk si ay naxaar, Madiop Zora xamuñu lu bayaat seen kër ba Zora am fa jabar ba am fa njaboot. Kon tey yàgg bi dafa ànd du tey. Yàlla def jëm yi di politique, Madiop jàppale ko ci biir nag ak ci biti. Madiop di ku baax, waaye lu Madiop baax baax rek, jëmm ji gën a baax ak ndeyam. Ndax nag tey loo doon def sa yaay ànd ci du sotti, mais nag sa yaay daf na ne Madiop sa Madiop la, jàppal Madiop, bul bàyyi Madiop. Yow it nag Ablaye nga jàpp Madiop nag, jàpp njabootu Madiop, jàpp Awa Fall, dawoo daayoo, ndax dañ ne àll dafa sax ci xol, da ngay sa alal rek di ko teg ci loxo ak njabootu Madiop yi. Kon nag yow dañ lay ñaanal, di la gërëm, di la sant. Man nag ci sama gàtt xel dama defoon Madiop doonul kuy dee, ndax baaxam, ndax bëgg nitam, ndax taxawu njabootam, taxawu fameem. Gàtt xel a tax ma ne jëmm ji warul dem. Te wallaahi azim, bu Yàlla doon tàggoo keneen nay dem, bàyyi du kii. Ku baax a ngi nii, ku goree ngi nii, ku tabee ngi nii, koy xas wax lu ñaaw, su xëyee bu ko nuyoo mu fay la, soo ko waxee sa soxla mu fajal la ko. Kii kenn du moom. Jolof jolof bi maama ju ma sin bab ma ci jàmm njaay kii di ma ci ay jolof jolof bi, fa nga tëdd Yàlla nga xippee àddinay firdaws, Yàlla nga xippee àddinay firdaws. Madiop nag Ablaye, njabootam ji dawuñu, xiifuñu, raflewuñu, tumurankewuñu. Dee nag dafa metti, dinañu xalaat Madiop, waaye jooyuñu dara, ñàkk ñu dara, ndax yow. Man maa ngi jóge ba Dakar tey dee ma tax a ñëw, waaye man di kitaabu naa ne loo ma woo ci Madiop ma ñëw, foo ma yónni ci Madiop ma ñëw, loo ma soxla ci Madiop ma ñëw. Su fekkoon ne tey maa ngi Cees, kon damay topp sa ginnaaw rek di daw nag, waaye nag maa ngi Dakar, waaye ci loo ma war a kuy naa la. Jërëjëf Dieye.
Jërëjëf. Parce que da suñu cër suñu bàyyi di dund nekk ak yow, nga gore loolu Dieye, nekk grand bu baax, grand bu lislaamé, grand bu crédible, grand boo xam ne tey mën naa ne sur la région de Thiès, waxuma la Thiès Est, mais Thiès centre ville sax tu le mérites. Liggéey bi nag day soog a démarrer, y a des échéances à venir. Man li ma war a def, xaaruma nga may woo, dama koy def ndax sama waajur bu tëdd baa tax. Li ma war a liggéey ci Siggi jot na, maa ngi koy liggéey ci di dëkk bii. Ci dëkk bi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo.
J'ai des amis. Sama diggante ak sama papa nag, sama waajur bu góor boobu gisul kenn. Ba mu dee ba léegi yow rek lañ gis. Ñu ngi lay gis tabaski bu ne, ça je le dis, tabaski bu ne nga yeewu xar mu mag teg ci ay enveloppe. Samay rakk yii bu ñu fu leen bët xonkee nga faj. Loo wax ñu ne Ablaye Dieye. Ahmed sama rakk la, Maysa, Moussa Poulo, ñoom ñëpp samay rakk lañu, maay mag tegu ci. Awa di suñu tante, ma koy remercier bu baax ci geste bi mu def, parce que la ma ko wax barki dem, ma ne ko: "Awa, xale yi de duñu xaar te waruñu sax xaar mbirum Ablaye Dieye. Bu ñu xamee sama diggante ak sama waajur bi, fa mu ne ja ànd ak Ablaye Dieye ak fa mu ne, dañu war a jug taxaw." Man de grand, nga dégg ma, nga bañ maa dégg, nga gis ma, jàppal ni Siggi partout maa ngi ci wala ma, parce que samay nit laa nekkal. Bërki dem dañoo taxaw ci maire bi, y a des leaders que je connais, ànduma kenn, bañ na ku ma ci cité sax danaan ma: "Xanaa Siggi nga bokk?" Man la c'est normal, parce que sama waajur ba moo tax. Les grands, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la remercier, di remercier toute la jeunesse thiessoise. Jàpp leen ni Ablaye Dieye li mu bëgg mooy une jeunesse consciente, une jeunesse consciente, une jeunesse qui travaille. Ablaye, lii ngay woote bëgg ko ci Thiès, bu fekkoon Thiès taxulaa jóg da ngay jàpp, mais Thiès moo la tax a jóg. Tu es social, tu es crédible, tu es un homme digne, tu mérites d'être le maire de la ville de Thiès. Ça je le dis, tu mérites beaucoup de choses. Grand nag, sama man nag moom, xam nga damay politicien bu ndaw, mais maa ngi ci daal, maa ngi lay jàppale vraiment ak samay morom ak ñëpp. Je vous remercie nag profondément, profondément. Li nga def rafet na, sama xol sedd na, samay xolu rakk sedd nañu. Vraiment grand, amuñu sa fay. Merci beaucoup.